Ñun soxlaaluñ état dara. Financement mën na koo téye. Ñun ñu mel ni yow, yow lañ soxla, yow lañ teg bët, yow lañ gisee.
Maanaam environnement des affaires, c'est-à-dire li leen seen conditions yi ngeen war a mën a nekk pour liggéey, seen liggéey jaar yoon. Loolu aussi il faut que taxawaayu nguur gi aussi.
Ba pare ñun ambulant wala dara, gars yi boolewuleen ci dara, te conteneur yu wàcc ci réew mi fii, ambulant maan yi ñoo koy jënd jaayaat ko. Te wóor na Rasulaay, amul benn ambulant doo leen gis ñu invité leen ci rajo, journaliste du ñëw ci ñoom. Te ma li ma leen ma lu wàcc ay conteneur, ambulant maan yi ñoom ñoo koy jënd di ko jaayaat. Te buñ jógee ambulant maan yooyu du amuñ sax baat ci réew mi ñun.
Déguerpissement yi naka ngeen ko
Déguerpissement liñ ci dund, li ma ci ñàkk ëpp na bu doon wax ay 10 millions, ndax man ñàkk naa samay bagage yoo xam ne ëpp na 3 millions, ba tey gisuma ko. Ñi doon déguerpir ñoo koy sàcc ay téléphone ak lu ne.
Wax ni du abandonné jeunesse sénégalaise bi.
Sëñ bi, Macky Sall laa wax, Macky Sall li ko nit ñi di wax, moom ak ñi ko wër ak li ne ci terrain bi, man li may dund amul. Macky Sall amul ku ko jox bopp ci jeunesse yi. Macky Sall nit ñi lijjaluñ ko. Li ma lay wax nii, ñi ma man ci terrain bi laa nekk di ci dëkk bi di file, mais moom li xew ci dëkk bi ak li muy yëg bokkul.
Maanaam am na lu bëri luñ koy nëbbu.
Am na lu bari luñ koy nëbbu. Macky Sall moom lu mu mën a defal, lu mu mën a defal Sénégalais yi.
Jërëjëf Dieng, du courage, du courage, du courage, du courage. Khadim Dieng, Khadim Dieng la tudd, jóge Touba. Jërëjëf Baye Khadim, jërëjëf, jërëjëf. Ayca, ayca, jërëjëf mon frère.
Waaw, chers internautes Bour News, ni ngeen koy gisee nii ci à l'image, ñoo ngi fii ci Colobane ànd ak ki nga xamante ni mooy le président directeur général de D-Média, ñëw seet si ñi nga xamante ni ñooy marchand ambulant yi fii ci Colobane. Ngeen gis ko avec nos confrères de la presse, ñoo ngi nii ñëw fii ci Colobane di seet si ambulant yi. Ngeen gisee muy jël li nga xamante ni mooy seeni doléance ak seen jafe-jafe pour marchand ambulant yi wax leen ko. Gis ngeen ko nii, ngeen ki ngeen jot a dégg noonu muy wax li nga xamante ni ñoom ñooy seen jafe-jafe ci wàllu bali.
Alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm.
Ñoo am jàmm. Di la ko ñaanal. Di ko sax. Waaw.
Jërëjëf.
Di Yàlla defal tawfeex.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li ngay wuy yàlla ko Yàlla jàppale.
Jërëjëf Baye.
Barke Sëñ Tuubaa.
Amiin yaa
Lu ne lu ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, suñu Modou Moussa lu koy ñaan.
Jërëjëf ak sa.
Waaw.
Ak sa, jërëjëf, jërëjëf. Yaa ngeen jëf.
Wuy ma.
Naam.
Dolli la góorgóorlu.
Incha Allah.
Waaw, dolli la góorgóorlu.
Incha Allah.
Am na yaakaar ci yow de.
Jërëjëf.
Waaw, dégg nga. Waaw, na nga góorgóorlu ba am na yaakaar ci yow. Waaw, jërëjëf.
Jaajëf mon frère. Ayca. Doucement.
Suñu président taalibe Serigne Touba la, yaa ngi dégg.
Wala yow la ñu roy, yow jantal grand.
Wuy ma, jantal grand nga, liggéey kan nga, yaa ngi jàppale jeunesse bi. Yàlla na la Yàlla jàppale. Ca kaw ca kanam, dégg nga. Waaw. Ñu ngi sa ginnaaw de.
Yaa fi ne de.
Ñi yor caméra ñoo war a.
C'est que journaliste yi yéen foog ngeen jàppale ñu. Bu ngeen téye rek bloc ci kanamu gars yi dañu day métti ci ñun.
Waaw, dégg ngeen wax ji mooy yaa ko yor. Gis ngeen ñooñu di ko ñaanal aussi.
Nañ ko jege rek.
Waaw, ñu fàttali leen ne ñoo ngi fii ci Colobane, ànd ci dox bi nga xamante ni mën nañ ko tuddee dox mbokk wala dox nemmeeku. Kii ànd ceeg ki nga xamante mooy Bougane Gueye Dany, mu ñëw fii Colobane di seet si ñi nga xamante ni ñooy marchand ambulant yi. Gis ngeen.
Ali, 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 kay.
Bougane Sama. Ca kaw ca kanam.
Jërëjëf.
Bismillah wax naa ko la baax biñ ko rabbi tëji wal tata min na dana baax de. Dana baax. Maa la ko wax, da nga ñëw fii dana baax.
Jërëjëf.
Ñëpp dégg nañ ci yow.
Macha Allah.
Ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak Serigne Touba, Yàlla may la ndam.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf.
Ay jigéen lañu di nekk jaaykatu taabal fee la ñu nekk.
Waaw, d'accord. Ana ngeen fu ngeen nekk?
Nañ jéggi tali bi, ci kanam la ñu nekk.
Waaw, d'accord. Attention, attention. Salaamaaleykum. Jërëjëf Papa. Noo def ak coono? Alhamdulilah. Macha Allah, defal ñaan rek.
Waaw, Yàlla nga jël réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Ak Sëñ Tuubaa.
Amiin, jërëjëf. Salaamaaleykum Cheikh bi. Def ak coono. Jërëjëf Cheikh bi.
Jërë ngeen jëf.
Avancé avancé.
Waaw, damay.
Dama romb, xoolal.
Diouf, Diouf, Diouf.
Yow da ngay liggéey suñ borom.
Jërëjëf Diouf.
Gis nga pax me bëggoon naa nga liggéey fa suñ borom.
Incha Allah.
Xoolal canal bi. Bu ñëwoon nga xool.
D'accord, dinañ ko xool, dinañ ko xool.
Waaw, baax na, c'est bon.
Waaw, da nga koy woo, da ngay wax madame Thiam ñu woo ko, ñu dem foofu. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ci géew bi.
Salaamaaleykum.
Avancé.
Anamu. Ah d'accord. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Waaw, macha Allah. Na ngeen def kay, na ngeen def.
Waaw, chers internautes,
Buur bi noo def ak coono? Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi fii ba tey ngeen gis.
Comme sa bopp yow laay roy, barke borom Tuubaa Mbàkke, sëñ Mbàkke Soxna noo ko bokk. Yow laay roy.
Jërëjëf.
Wóor na sëriñ Ba, sëñ Cheikh Mbàkke.
Macha Allah.
Yal na yàlla sëriñ Tuubaa def nga jot Li nga yor ci employé.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Jërëjëf.
Soo ko yoree, incha Allah da nga nu dimbale. Yàlla na ko yàlla def ci doole sëñ Mbàkke Soxna.
Jërëjëf sëñ Jërëjëf, jërëjëf. Nga leen di may ñoom.
Yaa fi nekkal askan bi.
Yaa fi ne.
Incha Allah.
Waaw, merci beaucoup. Kon chers internautes, waaw, bagage yi tuuru na ba dafa daanu. Ngeen gis président Bougane noonu di ko for.
Ah waaw, sëñ Bougane.
Bàyyi leen ma sama diggante ak moom.
Jërë ngeen jëf, yaa ngeen jëf gars yi, yaa ngeen jëf.
Ni yow laa doon wër, barke Cheikhul Khadim. Wër na Cheikhul Khadim. Non, li lépp dem, yow laa doon wër. Yàlla na la suñu, yàlla la suñu Bougane, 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 wuyu ma fii, Baye Fall day wax ak yow de. Voilà, Bougane, Bougane.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bougane, yàlla na la suñu Tuubaa sagal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Murid yëpp kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, merci. Jërëjëf Cheikh. Nga def ak coono.
Merci, kontaan nañu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Barke Seexu Tijaan, kenn du la nee.
Jërëjëf Cheikh bi, yaa ngeen jëf. Merci. Attention. Jërëjëf Cheikh, yaa ngeen jëf.
Waaw, ñu leen di fàttali ne ñoo ngi fii toujours ci Colobane, ànd ci ak ñi nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany, ñëw fii nii ni mu ko waxee woon, di seet si ñi nga xamante ni ñooy les ambulants, ñi nga xamante ni ñooy mécaniciens yi aussi war na faa dem, ñi nga xamante ni mooy laveur de véhicule aussi war na faa dem. Ngeen gis ko noonu, moo ngi foofu taxaw di saafonte ak ñi nga xamante ni ñooy ay soppeem.
Waaw. Jël leen waa jëlee. Ku ñëw fii.
Waaw, nee na ko laajuma la xaalis, nee na ko laajuma la xaalis.
Jërëjëf mon frère. Ana Aline Diop, Aline Diop, nañ ma xoolal maqaama ki ñi ñu war a dem jëli balaa ñuy gën a tardé.
Yàlla bàyyi ma leen, yàlla bàyyi ma leen ma tegaat. Barke Cheikh Khadim, laaj ma la xaalis. Sëñ Tuubaa laa la jàppee. Mohamed Diop maa yor rakam.
Ana ñi ñu war a dem jëli?
Barke Rasulullah, danoo sonn. Yàlla xam na ko, danoo sonn, ambulant yi danoo sonn. Bu ñu sañoon nag nga jël réew mi Waaw. Ah.
Seeni jafe-jafe lan la?
Suñu jafe-jafe. Ah, réew mi métti na trop, métti na, dëgër na, sonn nañu bari Alxuraan, sonn nañu. Bu sañoon na président de la République bi Macky Sall jóge fi may ñu.
Lan moo leen gën a yitteel pour seen liggéey gën a ñoŋ?
La moo ñu gën a yitteel? Ñun kay
Pour seen liggéey gën a baax.
Ñun kay lu ñu yitteel xam nañ ko.
Lan mooy seeni problème? Maanaam li ngeen di liggéey daf leen mënul a jariñ.
Mënuñoo jariñ dara, lañ mënul a jariñ. Bu ñu sañoon na président de la République jóge fi, yow sa bopp Bougane, yow nga falu, yal na ko Yàlla def su barke Seydina Muhammad, yal na ko Yàlla def ci barke Yonent bi, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi xalaat yi ñu wax ne dañ koy dimbalee ndaw ñi, yéen ñi nekk ci yoon tey góorgóorlu, ndax yéen gis ngeen ci seen bopp?
Man wax dëgg Yàlla moom, man sama bopp moom gisuma sama bopp moom. Loolu mooy ay naxamaay la rek, ay naxamaay laa ko gisee man. Pour man ay naxamaay laa ko jàppee. Waaw, ay naxamaay laa ko jàppee pour man.
Yow yaa ngi nii di jaay tey, bu journée neexee ñaata ngay am bénéfice?
Bu journée neex ba neex, dana am au moins quatre.
4000.
Waaw, te kam ni arrangé borom kër.
Te ci 4000 dund ci arrangé ci di ci yore sa kër. Ay passe pour ñibbi.
Pour ay passe pour ñibbi Kër Massar. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla arrangé ñu. Waaw, arrangé ñu. Yow nag sa bopp ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla jox réew mi si barke Sëñ Tuubaa, yal na la ko Yàlla jox si barke Sëñ Babacar, yal na la Yàlla jox réew mi. Ñu la koy ñaanal. Waaw, ñu la koy ñaanal bu baax. Waaw, loolu laa mos li may sànni nag, loolu laa mos li may wax.
Dinañ ñëw côté boobu.
Loolu laa mos li may wax.
Jërëjëf, jërëjëf, massa massa.
Tali Baba Garage.
Ah.
Waaw, dégg nga. Tali Baba Garage. Dégg na li nga ciy def bu baax a baax.
Wax nañ leen ko. Incha Allah, Yàlla baax na.
Baba Garage.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barkeb Serigne Mbacke Soxna Lo.
Waaw, Yàlla defal jàmm. Waaw,
Yàlla na la Yàlla defal jàmm ca kaw ca kanam rek.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Alhamdulillah. Jërëjëf. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ana nga? Waaw, maa ngi nii.
Xaaral mu nuyu teg yow. Yal na Yàlla def jàmm. Dafa la xéewal.
Ñoo ngi dégg Bougane. Taxaw fii. Waaw, wal montre.
Man.
Bougane.
Madame Thiam. Xoola. Xoola, gis ñi gis ñu wax rapidement, doucement rek, doucement, doucement, ndànk ñu def.